Sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la.
Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul.
Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm su duma.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daan mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii centre Jacques Chirac, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandiaye numéro 2 bu Guédiawaye. Mu am combat digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Kaw Gourdin Dalifort. Momo Production tëgg ko pour le 15 août fii ci arène nationale bi. Ñu ñëw fi fekk muy entraîné, def musculation, def boxe. Ñu war a waxtaan ak moom ci combat boobu nga xamante ne moom la fas yéene jàmmaarloo ak ki nga xamante ne duggoon na Guédiawaye, am nu mu fa def, muy Kaw Gourdin. Ku ne xam na ni digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall yombul woon, mu daan ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall. Yow tamit nga jóge ci ndam lu rëy sa diggante ak Bébé Bismi. Ñu war a waxtaane loolu. Dañ leen nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu laaj la fan nga toll ci préparation bi ak combat bi lan la la jar.
Waaw Lamine, ñu ngi lay siyaar, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di bëgg sama yaay, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, wér gu yaram, di ko santaat, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ba mu fekkee suñu njëriñ. Waa di bëggee sama gaay yi, ku ci mel ni ñoom Jibi Balde, Malick Ama bu Gunaas, ñoom Xaadim Ndiaye, Ama Xulay jina ji, sama mafia bi fan yëpp ñu ngi def sumbu koñ ba, di jégalu waa koñ bi nag, sonal nañ leen trop. Di bëggee ñoom Alaaji Malick Ndongo, xam nga ñoom Papa, gaay yi ne ci saa bi ak sama coach V, ma koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, ak coach Ron. Di bëggee waa Géejawaay yëpp, di ñaanal mburu Géejawaay yu am ndam combat yëpp, Yàlla may leen ndam, ku ci mel ni Papa Boy Djiné, ñaa bu ndaw, caat bu waalo. Di sant Aline Sey tamit, suñu papa ji, gis nañ nu ñu taxawoo ci combat, mi ngi ñuy entraîné, mi ngi siy jàpp. Yee di bëggee Géejawaay gi yëpp nag, di bëggee tamit waa Foundiougne, caare bi, père Abibou, père Jaraaf bu Foundiougne, sama yaay sooy, ñoom Modou Baara, Abdou Salam, Modou Gueye, ñu koy woo ci combat bi, mooy mu ñëw jàpp si bu baax, suñu maire Abdou Salam, ñu nga wit, ñu ngi lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp di woo As. Waaw, di bëggee guy gi ñetti mbaar moom si réew bi Gunaas, di ñaanal maam buubu, sama benn gaan bu dëkk Baxdaad, dafa feebar, Yàlla na ko Yàlla fëgg boppam mu jug. Di bëggee magam laay, waaw, di siyaar ñu ne ci kaso bi tamit, Yàlla génne leen fi quoi, ñoom xaraasi, ñoom jugaan, ñoom jibi sita, xam nga ñoom ñàkk saw seex bëgge yee, di bëggee ñoom arma tamit, njaago bu tàng bi, di wax combat bi combat njaago yi la, la 15 août, dama ko may njaago yi te njaago yi.
Njaago nga?
Non, dama bëri ay gaanu njaago, man géwal laa. Yee te njaago yi ne nañ combat bi ucaa yi day génn, seen bakkan lañ ci teg. Waaw, kaaw duñu ko yàqal quoi.
Kaaw du leen ko yàqal. Nga jóge ci combat, mais bala ñu ñëw ci combat bi nga jóge sax, nga fàttali ñu palmarès bi, ñaata combat nga am?
Man def naa huit combats, huit victoire, waaw.
Huit combat, huit victoire. Kan ak kan nga daan?
Man maa daan mbës, daan almaami, mbës bu jàmm gën si kam mbaaw, maa ko daan, daan almaami, daan saara, daan kooba, daan doom parcelle, daan Hercule, daan agogo, daan Bébé Bismi, waaw.
Kañ nga dugg ci làmb, ban année?
Man combat Yékini Lac de Guiers 2.
2016.
Waaw, 2018.
2016 la, 2016.
Ah, 2016, ah waaw, boobu laa dugg ci làmb, waaw.
Boobaag léegi nga def huit combats, am ci huit victoire. Sa dernier combat nga bëri ko ak Bébé Bismi, mu ëppoon la expérience, nga jël ko, def mobilisation, bëri bëri bu rëy, daan daan bu rëy. Waaye nag nga jóge fa duggaat ci ko nga xamante ne dafa duggoon Géejawaay, di Kaw Gourdin. Kaw Gourdin, ndax xam nga ko bu baax a baax?
Kaaw xam naa ko, xamul làmb rek, mais comme tey lu gars yi di wax, man loolu du defi ci man.
Man combat yi ma jógee moo gën a metti bii. Combat bi ma jógee moo gën a metti bii. Bii moo gën a yomb samay combat, barki Sëñ Fallou.
Bii nu mu gën a yombee si sa combat? Yow nga bëre jàmbaar boo xamante ni bërekat la, xeexkat la, di wane boppam ci mbapat bi, wane boppam ci arène bi, nga ne combat boobu moo gën a yomb.
Non, xam nga ñun duñu bëre mbapat, mais moom day bëre mbapat, dëgg la. Yaa ngi dégg, ñun ay mbëru arène lañ, duñu bëre mbapat, musuma bëre mbapat. Mais Kaaw si jëmi boppam moo combat bi mooy gën a yomb samay combat. Kaaw du sama adversaire. Kaaw combat moo maanaam moo gën a yomb ci combat yi ma mës a am yëpp.
Foo teg loolu? Kaaw da nga ko ëpp doole wala da nga ko dàq bëre?
Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre.
Maa yaa dàq bëre Kaaw?
Maa ko mën 100 000 yoon. Kaaw paa la, mag la. Kaaw ba muy bëre ñun judduwuñu. Ñu rampe ba fekk ko ci yoon bi, kooku du ñu téye bàyyi. Ñun dañuy dem suñu yoon. Day négocier te man négocier wu ma, dama ñëw jël lu ma moom.
Non, Kaaw kay combat yu tàng jër la fi lañ la fi wane moom la.
Combat yëpp day négocier, da nga koy dóor muy daw wala muy négocier ak yow, boo ko dóoree day yooru. Kaaw day yooru, Kaaw dama koo xam taxaw ma.
Maa yooru ba jàpp ko baax na de.
Waaw, day yooru te bañ yegg ci.
Bañ yooroo ba jàpp na.
Kooku du def dara, maay def lépp. Man ñàkkuma fayda quoi, ba Kaaw di ma diriger, ma gën ko nekk xale. Kaaw ëpp ma doole, dàqu maa bëri, ëpp ma fit. Yee, kon man waruma nalaw quoi ci carte bi te bañ yegg si, incha Allah.
Lan moo tax nga ne Kaaw du sa adversaire?
Non, du sama adversaire. Kaaw moo gën a yomb si ñu mu mës a bëral ñëpp.
Da nga xam ne muy bëre moom.
Dama koo xam bu baax a baax a baax. Kaaw dafa neex a bëreel quoi.
Ndax lan?
Waaw, parce que Kaaw première minute bu jàllee pare na ci. Daa neex a bëreel. Maa ngi koy wax rek mais xamuma. Kaaw dina bëre de bàyyi. Lamine, Lamine, waaj naa de. Waaw, waaj naa bu baax, billaahi.
Njàmbaar gi mu Kaaw wane ci digganteem ak Thiat Daouda Fall, yaa ngi koy bàyyi xel?
Non, non.
Seetaan nga ko?
Seetaanu ma ko, bàyyiwuma sax xel combat yooyu. Sama bis bii moo ma ñor bàyyi maax Kaaw ma duma ko daan ko.
Yow revanche ngay jël sax parce que.
Jëluma revanche bàyyi, jëluma kenn revanche. Sama combat laay bëre quoi, damaa war a daan Kaaw man loolu.
Daanu sa xarit.
Caat sama lonkoo la, mais Caat day dem toog xaar instant bii nii ba bis bi jàll. Sama gaan la, sama lonkoo la, mais man sama combat laay bëre, du ay Caat, du ñeneen ak ñeneen. Man damaa gëm sama bopp bàyyi. Man Lamine kii dama koy duma daan ko. Yi gars yi di wax nii nekkul sax sama xel. Man sama yoon, man wéeruwuma ci kenn de Lamine. Sama yoon maa koy xaalal sama bopp bàyyi. Billaahi wallaahi, man mbër laa. Man sama yoon maa koy xaalal sama bopp. Damaa gëm sama te gëm naa ni Kaaw bu taxawee ma duma ko daan ko. Mais lu gars yi di wax nii ay daaj dugg fii dugg fee, yooyu nekkul sax sama maayen. Billaahi, sama combat laay bëre, mooy sama avenir. Damaa war a dem teral yaay booy ak paa bi ak suma ay mag. Loolu moo ma ñor, mais du ay jaar na fi jaar na fee, yooyu intéressé wu ma sax.
Ah, mais xam nga loolu foog ñu jël exemple ci loolu, parce que tamit dafa ñëw wane njàmbaar, maanaam njàmbaar gi nga xamante ne war nañ ko nit ñi, fit bi nga xamante ne war na ko nit ñi, bëre bi nga xamante ne war na ko nit ñi, yow nga jël loolu yëpp teg ko na le.
Loolu moom la intéressé, mais man du wane dara. Kooku bu njëkkee woon ci man du dugaat Géejawaay. Billaahi, dàllinkoor baa ngi nii, doomu géwël bi. Kooku bu fi njëkkee woon du fi jaaraat. Billaahi, te daj na nag, da dem làmbatu, mi ngi doog a daj. Kooku mi ngi doog a am combat. Bu njëkkee woon ci man du dugaat Géejawaay.
Mbaa reppoo ci xare?
Non gaan, man Lamine, xam nga kan laay sóoraale? Ah, malaaka. Mais nit ak ay noppam coo jubul quoi, du kaa. Man ragaluma dara te fi ma jëm dama kaa ñeme.
Man la mbaa reppoo ci xare?
Moom ngay wax ba xam reppul ci xare, parce que Kaaw xam nga ne bu dee xeex, bu xeex ak man ma dóor ko mu daanu. Kooku Kaaw xalaatu ko ci àdduna. Lamine, c'est nga man ak Hercule.
Non, man li ma jaaxal balaa may ñëw sax ci yow ak Hercule, dama gis yow Kaaw seen première jàkkaarloo nga ne ko nañ ko maye fii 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 fii, maanaam da ngaa bëggoon ngeen bëre ko place
Mu. Dama bëggoon ñu bëre ko coûte à coûte parce que dama koo xam. Lamine, kooku bu jàppul sa tànk ak sa ngemb ci ginnaaw du bëre.
Mais ci am du Hercule.
Moom laa lay wax.
Kaaw du Hercule.
Hercule moo gën a ës Kaaw 100 000 yoon. Billaahi.
Yaakaar nga ko?
Kaaw ësul Lamine. Kaaw ësul, Kaaw day négocier.
Kaaw sadik na de.
Hercule dañoo xeex 10 minutes yoo xamante ni amul moytu, amul moytu sa morom, dañ koo joxante. Mais Kaaw boo xeexee ak moom 5 minutes mu daanu.
Ragal naa 15 jours nga xeex 10 minutes.
Non, damaa bëgg a xeex ak moom 100 minutes. Bëgguma xeex ak moom sax 10 minutes, 100, bàkki Sëñ Fallou, yoo xam amul taxaw, man ak moom dañuy reyante. Dóor man ak moom reyante. Te xam naa ne du ko fa xaar. Day ñëw naxante. Kaaw su ma dóoree dóoraat day yooru. Te Lamine di nga ne waxoon naa la ko.
Boo sañoon boo ko dóoree mu fayu.
Su ma sañoon day fayu. Ñu xeex quoi, ñu taxaw man ak moom xeex. Bëre combat xale. Billaahi, ñu taxaw xeex man ak moom, amul yooru. Billaahi, yow xam nga ni Kaaw man ak moom suñu yaram bu laayante bu jàppantee Kaaw du def dara. Kaaw ëpp ma doole, dàqu ma, maa ko ëpp doole fuuf te bàyyi bañ jàppante. Lamine, Agogo jaar na fi, Bébé Bismi jaar na fi, ñooñu ñoo gën a yàqu Kaaw ci expérience su bëre 100 000 yoon. Ñooñu ay mbëru arène lañ, Yàlla moo leen ko may. Te ñoo ma jiitu ci làmb, mag ma 100 000 yoon, ñu bëre pour ñoom mënu ma see génn.
Gis nga nu mu demee man ak ñoom ci biir géew. Yee Lamine, man mbër laa, bërikat laa, loolu cax la nag. Nañ dawal ba si kanam.
Mu côté mobilisation, ndax ku ne xam na ne tamit boo jógee sa waa gox dañuy jóg, ndax mën nañ xaar tey Baye Mandiaye yokk mobilisation bi ci combat bi le 15 août?
Waaye yow kenn du la wax parce que fekkee ngeen. Yee Baye Mandiaye mobilisation moom loolu leneen la. Te Lamine, la 15 août di nga gis lu doy waar stade bàkki alxuraan. Billaahi gars yi pare nañ. Billaahi wallaahi gars yi pare nañ. Stade bi incha allah dina taaru. Dinañ ko diw ba mu fees dell ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Man gox Lamine moo topp sama ginnaaw. Su ma jógee yow gis nga luy topp sama ginnaaw. Kaaw góor ne néeg a topp si ginnaawam. Man gox kooku bokkuñu. Man làmb damaa yaakaar teg si géejawaay.
Néew kaaw kay bu génnee dale fa rek jóg.
Kaaw moom xam na ni néeg mooy topp si ginnaaw. Est-ce que du pantere? Kaaw lu muy indi stade? Kaaw du indi sax benn kaar bu mat Lamine te yàggatul bis bi. Bàkki Seex Ahmadou Bamba bis bi yàggatul. Lamine dafa am yenn mbër yoom ay avenir lañ parce que dañoo am solo ci làmbu public bu ñu fay indi. Mais kaaw ban kaaw jëm na mag léegi mu retraité. Kaaw ban kaaw jëm na mag kaaw léegi mu retraité. Kaaw bu ñu bu demal CNG nga jël licence am xool ko. Lu Daa bëreet gis naa ko kay.
ko gis.
Licence am téye naa ko nii kooku lu ko desee CNG bëreetul.
Kon xanaa xam nga turam.
Waaw yow léppam xam naa ko mais loolu intéressé wu ma. Xam lu ma intéressé? Dem uti ju doole entraîné. Arbitre sifflé ma won ko sama bopp won ko ni man góor laa. Lamine man ma wax la tey benn affaire man Lamine góor du ma diriger, góor du ma wax taxawal fii yam ma fii, góor du ma def lu ma neexul. Man góor laa, yàlla indiwu ma fi pour góor di ma humilier du am. Bàkki Cheikh Ahmadou Bamba man góor doo ma mës a humilier, doo ma mës a wax jaaral fii ma jaar fa, du am mukk ci àdduna. Bu naree am ma rey sam bopp. Bàkki Sëñ Fallou.
Ok loolu am na solo. Balla Gaye Gris Bordeaux.
Waaw di ñaanal Balla Gaye ndam parce que ñun ay doomu Géejawaay lañ. La set yàlla na ko yàlla may ndam ci bàkki Sëñ Fallou.
Papa Boy Djiné dégg naa temps yi sonn na ci entraînement yi.
Jinne ji waaw mi ngi liggéey de sama mag ji mi ngi liggéey yàlla na ko yàlla may ndam. Non papa day am ndam, yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam ci kaw Jacob ah. Papa kooku sama grand la.
Bis de.
Non loolu du bis Lamine, gars yi ñooy wax nii rek loolu du bis billaay. Lamine papa champion la.
Papa lu tax bëgg lu metti lu ñeme lu metti?
Non papa mbër la billaay champion la, cat la nii rek mais champion la. Di wax ni tamit ñun waa Géejawaay ñun benn lañ, ñoo bokku ndey ñoo bokku baay. Baay bu ñu nalaw quoi, bu ñu kenn jaxase, bu kenn moytuloo kenn kenn, ñun ñoo far ñoo bokku ndey ak baay. Fii ku am looy def sa morom lu ñaaw nga def ko sa bopp muy ci lu baax. Fii nit amul temps muy perte di def doomu aadama lu ñaaw, mais seytaane waxul dëgg mais yàq na xel. Am na yenn grand frère yoo xam Géejawaay lañ ne mais duñ defar. Yaa ngi dégg, ñun nañ ànd ñu bokku ndey ak baay. Géejawaay rek moo ñu ñor, Parcelle mi ngi ñuy raw, Pikine mi ngi ñuy raw quoi, ngir seen doon benn. Ñun bu ñu amoon grand frère yu nekk Parcelle wala Pikine kon ñun dépassé nañ niveau bi. Mais da ngay am ay grand frère yoo xam la suma waay dañ lay xëcc di la tegal ay business yoo xam loolu amul. Yaa ngi dégg, ñun Géejawaay benn lañ. Te bàkki Cheikh Ahmadou Bamba mbër yu ndaw yu ne Géejawaay ma koy njëkkee ci Aline Seye ñëpp a bëggante. Fii kenn yéenewul kenn lu ñaaw mais dafa am ay business yuy xew ci suuf yooyu tant que dañul Géejawaay ñun bàyyi ñu ngi retard quoi, dañuy am retard. Te ñun Géejawaay ñoo far ay xale rek a fi ne, ñun ñëpp a bëggante mais nañ bàyyi moytante bi quoi, ay diw moytu. Ñun war nañ mën a solante yére, war nañ mën a gisante kottante kap foo reetaan. Man nee naa la Lamine dinaa la wax ci àdduna tey lu doy waar, moytul ma kuy wéetoog yow di wax ci nit kooku su la wanee ginnaaw wax ci yow. Jàppal tamit koo xamante ni dafa maanu, ndax ku maanu amul temps nit, kooku lu baax rek la xam, wala kuy wax ci nit lu baax kooku téye ko. Mais dafa am yenn doomu aadama noonu la leen yàlla bindee, dañuy wéet ak yow na la moytul diw wax ci kooku lu ñaaw loo xam yàlla xam ne li ñuy wax ci moom amul. Am na ñoo xam yàlla seen xol la leen fay, dinañ bëre ba ba ñuy dee duñ tekki. Am ñoo xamante ni mun nañ bëre deux combats tekki parce que yàlla seen xol la leen fay. Lamine ñu bëri seen xol moo leen sonal, billaahi wallaahi ñu bëri seen xol leen sonal. Te géejawaay ñun géejawaay lañ am. Grand Lirou Diane ñu ngi koy sant di ko gërëm, billaahi day defar ci defar rek la ne. Xam nga man gis nga tey ay guy gi lu may gisanteeg ñoom bëriwul, mais ku ma ci gis si ñoom samay kilifa lañ, ay Eumeu Sène Junior dañ may ñëw jox ma ñaari loxo guy gi billaahi ak Lac de Guiers 2. Aw ma ci kenn xaar ma yàlla, xaw ma sax seen kër fan la, ne dañ maa jox cër bàkki yàlla. Gis nga ay guy gi yi ngay gis nii du ma la nëbb la Lamine, gars yi ñooy wax ni mais ay nit ñu baax lañ. Balaa nga koo xam nga dajeeg ñoom ci mbedd nii, man xawma kër guy gi, maa ngi doog a wax si moom ah, ay nit ñu baax lañ. Billaahi am na ñu tardé nag ñu bëri ñoo xam ñu ngi géej waaye seen xol moo leen tardé lool. Sa moroom rakk soo nekkee ak ñoom da nga leen di teg ci code, xam ni ñii samay rakk lañ, dugguñu ci làmb ngir some, dañ see dugg ngir teral seen ay waajur. Te nit jug na dama bëgg a teral yaay booy ak papa, yow nga taxaw gaana du fi amee, juum nga.
Fii Yàlla rek moo fi ne, waaw.
Kontaan naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla rek. Waaw, di sant Yàlla, di woo waa guy gi jett mbaar moom si réew gunaas, di woo bëy di dawalkat seret ak Tony njaago bi, Arma njaago bu tàng bi. Xam nga, di siyaar tamit waa guy gi yëpp, sama yaay sooy Muudu Baara, gis naa ni sa taxawaay yow tamit. Waaw, di sant sama taawu yaay Abdou Mbaye Mbiida Mbaye, ma koy siyaar bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee ñoom Alaaji Malick nga xam ñooy ànd chaque jour fajar gi géej. Xam nga, di nuyu tamit Deef, gisaguñ ko ci combat bi nag. Combat bi Deef da nga maa bàyyi ci daaj, da nga maa tànkam lu bàyyi te ñun du yoon ah. Waaw, yow bii kenn waru la cee jiitu bàyyi. Billaahi. Di bëggee ñëpp àdduna, di wax ñu waajal la 15 août. Waaw, Baye Ma Ndiaye Kaaw Gourdin, incha Allah ñu ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu may ñu ndam.
Wax Modou Baye Fall.
Modou Baye Fall di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm, moom Baye Fall la, turam sax dafa wuyu waa Modou Baye Fall. Di ko wax bis bii nii du ci wéet. Yee lii suñu bis la quoi. Bis bii nii moom du ci wéet incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di bëggee tamit coach Suroon Baye, coach Suroon nit ku baax ku ñàkk ki ñaan. Lamine génnal ma lii waay. Keroog daf ma woo téléphone. Billaahi dama entraîné ba feebar Lamine. Mu woo ma téléphone na ma Mandiaye noppalekul. Da ngay daan waatal ma ci Yàlla. Billaahi wallaahi. Coach soxlawul suñu 100 francs, moom moo yëkkati sa xaalisam di ko def si ñun. Mandiaye noppalekul, waat ci Yàlla na ma da ngay daan. Lamine xam la laay dégg, noppalekul, musuma dégg del entraîné. Noppalekul rek laay dégg. Billaahi te bu Yàlla man ak Kaaw Gourdin, Yàlla na Yàlla fay coono. Man ak Kaaw ku gën a entraîné, ku gën a daj coono, ku gën a teel a yeewu teel a tëdd, ku gën a fonk làmb, ku gën a bëgg a teral say ay waajur, ku ci gën a sonn combat bi, gën a entraîné, même bu dul combat sax nga am combat ak nga ñàkk ko bañ a am, ku ciy gën a entraîné rek boo amul combat nga ñàkk ko bañ a am, Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Sëñ Fallou. Jaayef Lamine.
Rak xam nga ni combat bi du yomb ci yow. Bàyyi sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Lamine ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la.
Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewu.
Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga ma duma.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daan mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.